May bis damay sokkonte ak sama jëkkëru mag chaque jour.
Collé, non, pause. Collé, pardon, dafa mel ni dégguma li nga wax de.
Ma ne damay bañ ñu xam ne sama voix bi sax. Ma ne damay sokkonte ak sama jëkkëru mag chaque jour.
Pourquoi? Ak nu kaa bi demee, na ngeen def ba xanaa tëbu leen rek tëbante yéen ñaar nii di mel ni ñaari mala.
En tout cas man dama xam nga damay xaw a taf sama bakkan daal pour nga comprendre.
Tafal lu la neex, ñu ngi lay dégg nicement. Sa kaa moo daas luy li.
May bés man daal dama marié woon.
Waaw.
Ma divorcé. Léegi nag ñun kër famille la ñu nekk, xam nga boo marié divorcé ñëw si kër famille rek yooyu da ngay xat.
Waaw.
Léegi lu si sama mag bi ne ma donc kay nga ñëw sama kër ma noppale ko wàlle yooyu noonu, comme que man damay liggéey nga xoolaale ma xale yi ak yooyu noonu. Léegi nag sama sœur gi moom day xëy dem salon la yox, donc jëkkër ji moo koy njëkk a wàcc. Des fois jëkkër ji du dem liggéey, mais sama sœur bi moom chaque jour sauf lundi la dul liggéey. Sama sœur yi donc jëkkër ji bu nekkee si kër gi, bu yendoo si kër gi, des fois man may togg añ, yaa ngi dégg, maa koy yàqal defal ko lu nekk. Léegi un jour, hey, may bés dama tiit, est-ce que duñ xàmmee sama voix bi?
Eh, fii ku fi xàmmee da ngaa fatt sa bakkan bi ba ñun ñii sax dégguñu la bu baax, waaw.
May bés man daal sama jëkkër mag yi tellement que dafa buur, dafa rafet, billaahi. May bés tout le temps saa yu ma tëddee sama xel day nekk ci moom. Un jour mu nekk si néeg bi, ma fekk ko foofu noonu. Donc xam nga rek ma ne dafa am lu ma soxla sama néegi sœur. Mu ne fekk maa ngi woddoo sarbet. Mu ne ma loo soxla? Ma ne ko sama sœur bi sama diw bi moo jeex, mais dama bëgg a jël diwam diw si. Mu ne ma ok, amul problème. Donc noonu laa duggee, ma ne gisuma diw bi, xaaral ma xool ba xam bàyyi ko si salle de bain bi. Maa ngi bes ma yàgg si salle de bain, yàgg si salle de bain bi rek, jëkkër ji, sama jëkkër sœur fekk ma foofu, ne ma waa yow yàgg nga fi, lan moo xew? Ubbi buntu bi rek, maa ngi bes ma delloo buntu bi. Parce que Seydina Muhammad, sama jëkkër sœur bi bëgg a yuuxu, ma ne ko ngir Yàlla yonent bi, maa ngi bes laas bi xaw ma daaw, mais xaw ma dafa mag la ba tey.
Waa.
Maa ngi des ci daal yow sama sœur jëkkëram dugg si salle de bain bi, fekk ma sotteeku naa ndox ba jël sama gel de bain sœur bi sotti ko sama yaram.
Waa.
Rek may bes mu jël loxo waa ji rek teg ko sama aana njaay bi. Mu ne ma wax yaa moom lii. Ma ne ko maa ko moom kay rek. Ay maa bes waa ji tudd ma, waaye bes may waa ji di ma laal, di ma laal, waaye jees waa ji Yàllaa ko sàkk. May bes waa ji di waxtu. Mu ne ma lan moo tax teelu ma laa xam balaa sa sœur nangam. May gis depuis jour boobu bu kaw bu gën a terrible bi mooy que dama doon sokkante sama jëkkër sœur bi si kaw lalam, doomu bu jigéen bu am 7 ans bett ñu. May besti te loolu semaine bay passé la. Léegi sama jëkkër sœur bi menacé doom ji ni ko bis boo waxee sa yaay gis naa la man sa tante fi dama lay rey. May besti dama tiit, kii bu ko waxee yaayam mooy damay xaru. Man a sama sœur bi doom baay, ay doom baay lañu, bokkuñu ndey ak baay. Si may besti yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg de xarit, mënu ko, maa lay dégg de. Xale 7 ans bi, xaaral xarit, xaaral, parce que yow sa cas bi day dawloo yaram. Yow xale bi sa ñees boobu noonu, parce que cousine yaayam nga, moom moo ñëw bett la ci kaw lalu yaayam ak papaam.
Waaw, daf ñoo gis rek mu taxaw di ñu xool rek, ya papa bi ko génn rek. Après bu mu paree papa ji ne ko bu ma la déggee nga ŋaang di sa yaay dama lay rey. Comme papa ji di ko menacé daal pour mu bañ a wax. Mais xale bi ba tey man daf may xool ndax man xale bi dama man mi di mag dama koy sa xool ci ba tellement ko xaw ma lan laay def te damay ragal un jour yaay ak doom dañoo jege, un jour mën na ko wax yaayam.
Maa ngi
Maa gis dama tiit depuis bu ma xale bi bettee ba léegi. Waa ji bu ñëwee rek mën na ko damay bañ, mais waa ji mënumaa bàyyi.
Yow it mënoo koo bàyyi xarit, yéen ñaara yem.
Mënuma koo bàyyi billaahi. Maa gis ma waa ji
Te yow mënoo soqante lu dul sa kaw lalu sër xarit, yow tamit sa kaw lal.
Ah waaye sama néeg sama sër bi xam nga sama néeg dama ko tëj, day ñëw rek di ubbi. Xale bi tamit man ak moom ñooy fanaan, est-ce que yaa ngi comprendre? Man
Waaw, mais ci kaw lalu yaayam nga wax de, kaw lalu yaayam.
Ah waaw, yaay ji dafa liggéey ji. Léegi man dama duggoon dinaa dégg, man dama duggoon di jëli diw. Léegi man maa bëggoon rek charmer sama jëkkër sër bi. Lii yëpp man la, mais tellement que maa waa bés bi waa ji moom ah góor la de, boo ko gisee doo ko bañ de.
Ba pare di si salle bi lay toog di sol ay kilotam si vêtement dafa ceene. Ah, may bés bi.
Waaye yow Collé, yaa ngi xalaat ne Sa kële.
Xale bi. Xale bi rek laa ragal instant.
Waxu man xale bi, waxuma ko de. Xale bi, c'est vrai que bàyyil ngeen ko traumatisme boo xam ne moom xamul, parce que xale boo xam ne 7 ans xam na, xàmmee na 7 ans.
Xam na.
Cela veut dire xale bi waxul, waaye yéen a ngi perturbé dundu xale bi actuellement nii. Papa ji tiital na ko, waxul, waaye mu imaginer xale bu am 7 ans tombé ci laalante. Déjà xam na ne papaam ak yaayam ñoo sëy, mu gis tantaam ak papaam ci kaw lalu yaayam. Mais imaginez, ma chérie, est-ce que
Xale bi perturbé, xale bi day kaf, day ree, day xaxataay. Ba pare yaay ji fan yi daf muy fasal da xam ma daal. Man instant yaay sama sœur bi instant demul liggéey. Ba pare bu toogee dama ko nangoo lekk. Man comprendre ma, parce que dama koy nii mu may sawal. Xaw ma daal, dafa mel ni ku am loo xam ne dafa xam dara mu ne tëkk noppi. Te man mënumaa jékki-jékki rek génn si kër gi, comprendre nga? Ba pare jëkkër ji nee na fan yi boo xam ne da koy faale, bu ko laajee boppam day bañ.
Kon da nga bëgg a wax ne sa sœur bi dafa am soupçon wala dafa xam?
Man dama ne est-ce que doom ji waxu ko, xam naa mu foog ne comme papa ji, doom ji lu ko papa ji wax, mu ne ko bu ko wax dara sama papa, sinon dafa def may rey. Xam naa mu man daal mënumaa comprendre.
Nga foog ne looloo tax waxul daal.
Yaay ji am na lu mu xam ñoo des yi.
Est-ce que nekkul di leen surveiller?
Da doon guddee, day guddee wàcc, mais léegi day jékki-jékki rek. Man daf ma doon woon ne ma maa ngi ñëw, ma pare nga si reer dëgg yooyu noonu. Léegi day jékki-jékki rek bett ma, day jékki-jékki rek ubbi bunt bi te mu ngi yor caabeem. Am na un jour daa ñëw rek jubali sama néeg directement, dama tiit sax. Depuis boobu ba léegi na man jëkkër ji dama koy naan arrêté, mais jëkkër ji mënumaa bàyyi, dama naan ñuy génn ak yooyu. Man xalaatu ba ko mun naa génn yow mu topp instant, peut-être preuve la bëgg. Xam nga famille bi, xam man daal mënumaa comprendre, mais instant rek yoon lay wut pour nu ma xasee ba génn.
Waa.
Te kii comme nu ma gis nii, kii xam na si dara, damay des si biir ndox.
Xam na, soit xam na wala dafa am commencé am ay soupçon, xarit.
Wala ba pare doom ji instant man daal ku mënumaa comprendre doom ji li ko papa ji wax, doom ji dafa ko lu kiiwu daal. Dafa saa yu ma gisee day fixé man ak papam rek.
Bravo, 5 millions. Waa xarit, waxuma loolu de, mais yow booy laalanteeg ku góor ki, man ci kaw lal bi nga dem ne nongu nongaaral mais ni golo gu ndaw ci kaw lalu sa sœur bi nga ne fa nongu nongaaral di laalanteeg jëkkër ji.
Man ko si xam ngeen comprendre xale bi, man ak moom ñoo bokk nekk, am nañu télé foofu. Des fois day seetaan télé si sama suñu néeg, des fois mu toog si salle bi. Mais keroog man maa ko ne doo ñëw nga tofale fi mike ma yaa ngi dégg, ma fay si télé bi, ma ne ko télé salle fa xaw am problème parce que appartement la, deux chambres la, salon. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais xale bi daal xam naa daf ma doon wër laa wala mu doon wër papa, mu ñëw ubbi buntu bi te ñun caabi wuñu buntu bi.
Waa xarit, yow instant yi waxuma la bett giñ la nar a bett wala problème yi nga nar a am. Mais yow sa sœur bi fi mu la jëlee, xarit.
Billaahi maa des képp xam nga rek.
Ndeysaan, mu ne ko xoolal lii rek, man ma jëli sama sœur. Yow sa sœur bi sa du sa sœur sax, bokkul ak yow ndey ak baay de. Imagine mënoon na laa bàyyi ci tooxi doon ci gëbla gi nga nekk, mooy kër waajur ya nga nekkoon, gëbla ga mënoon na la faa bàyyi, waaye daf la jëlee foofu, sa cousine jëlee la fa ne la kaay sama kër nga toog. Waaw, moom bu tourné rek nga yow daal nekkate ba mu sëyeeg jëkkër ji ba léegi yaa si, parce que danga ko yàgg a teg bët nag. Xarit, nañ waxante dëgg.
Maa des jëkkër ji dafa jantal de, billaahi.
Moom boo waxee rek mu ne la jëkkër ji daa jantal, moom daal foofu la wékk ay.
Maa gis damaa comprendre jëkkër jantal bi mu jantal ba pare jëkkër ji en fait moom man dama bëgg man maa ngi sama moom lay attiré parce que day ñëw di sol ay sortam yu gàtt.
Waaye wa xarit, yaa ko njëkk a kii di yaa ko wax léegi, daa dem ca néegu sœur bi la dugg, jëkkër ji dugg, mu yàgg ca douche ba, moo ko tey yàgg ca douche ba, jëkkër ji dugg si mu tëj douche ba.
Moo sotti sama yaram bi ak gel de douche, léegi ma jël loxo bi teg ko comme en ngaay foofu la commencé.
Waaw, jëkkër ji dugg si mu sotti boppam gel douche, daal di jël loxo jëkkër ji, mu xaarul sa jëkkër ji, rien du tout, jël loxo bi dugal ko ci taati. Wuy ma, booy laalante mbaa yaa ngi protégé wu balaa ëllëg nga ñëwaat ne ma ëmb naa.
Non, protégé mais dama naan tilim tilim loo naan bu ko jëkkër ji moo may jëndal tilim. Maa des yàlla xam na aw ma benn sox jëkkër ji moom sama jëkkër sër rek laa nag billaahi wallaahi.
Te moom instant dafa ne man bu ma bëggee sax mun na divorcer ak sama sœur bi, ñu toog lu yàgg, après mu takkoo. Ma ne ko mukk si àdduna.
Jëkkër ji, pardon, jëkkër ji la la?
Non, dafa bëgg a divorcer ak sama sœur bi, après bu ñu toogee benn un an, après mu takku. Ma ne ko loolu xalaatuma ko. Loolu mun a nekk mu ne takk loolu dafa ñaaw rek, mais l'islam bañu ko, daggan na. Ma ne ko loolu xalaatuma ko. Man bés instant bi jëkkër ji, billaahi wallaahi tallaahi, dama koo bëgg mu bëgg ma instant xaw ma lu ma def ba pare xale bi bett na ñu. Man lu ma gën a tiit, xale bi ñu bett ak sama jëkkër change, sama sœur changement bu mu am nii.
Yow de gis nga sa sœur bi, xarit, moytu ko de. Kii ak gis nga kii, bu fekkee mu ngi leen di surveiller, soit mu tegal leen caméra wala mu tegal leen dara, am na moyen yi pour jënd caméra. Gis nga kii bis am na ñoo xamante ne seen tekkaaral moytul ma ko. Gis nga buñ la xëtee kii, bis bu la bettee yow ak jëkkëram ji, lu mu lay defe ji yow bu sax comprend.
Léegi ma ne sama jëkkër da doon génn ak sama jànk.
Ah.
Ma ne sama jëkkër da doon génn sama bon.
Ma ne ko pardon waa.
Léegi nag ma jàpp leen. Bi ma ko jàppee léegi. Après
Attends, da nga leen jàpp ñuy génn wala ñuy defante yu doy waar na leer?
Non, daf ma ko doon nëbb. Léegi benn jour man ma vérifier téléphone am, ma gis seen appel, ñoom ñaar ñu ngi échangeante.
Waaw.
Léegi nag bi ma ko jàppee, après mu weddi affaire bi, mujj gi mu indi ay
Xoole nag sa cas bi du egg parce que déggu man dégguma la de.
Allo, yaa may dégg?
Waaw, sa voix bi nag, s'il te plaît, téye ko foofu, waaw.
Léegi nag bi ma ko jàppee, dama gis ay message parce que dama dégg quelques rumeurs. Mais bi ma dégg ma affronté ko. Dama toog ba vérifier téléphone am, ma gis seen message, ñoom ñaar ñu échangeante. Léegi bi cas bi dil bi éclaté woo, man moom ñu am ci problème. Après arrangé, ñu delluwaat. À la fin xale bu jigéen bi moom dem na ba am beneen jëkkër, mais récemment dama découvrir, def na ay année nag, dama découvrir ne ñoom ñaar ñu ngi déggante waat, te kookoo ngi am jëkkër, moom ngeeg jabaram.
Waaw.
Léegi affaire bi nag choqué ma, ma affronté ko, mais mu weddi parce que dama gis seen message, ñoom ñaar ñuy échangeante ñoom ñaar. Léegi nag samay parents nag ñoom ñoo ma jàppale parce que dama wax, mais nee nañ loolu raison dama génn ci sëy bi wala dara. Nag mu ne woon xaaral ma laaj la lan yow loo ma ci conseil.
Yow loo ci xalaat, xarit?
Non, man moom depuis lors bi ma découvrir loolu, man dama ko suur, wax dëgg fa Yàlla, suñu relation sa neexatul.
Ah, seen relation neexatul. Léegi man loo bëgg ma wax la ci lii, Collé?
Dama ne woon naa woote rek demande ci conseil parce que bëgg daa génn ci sëy bi, mais samay parents daal ñoo ci d'accord daal.
Ah, bu dee ndigalu parent ngay déglu kay, xarit, doo toog rek nga muñ. Ah, t'as pas le choix. Man bëgg naa génn ci sëy bi, samay waajur nee nañ ma bul génn, te man ndigalu waajur la. Loolu kay la solution est vite, c'est vite réfléchi. Toogal nga muñ, àdduna am solo, dégg courage. Moom lan laa ci mën, man mënuma xëccoon teeg say waajur, xarit. Waaw, dangay déglu ndigal waajur. Allo?
Allo.
Oui.
Allo, maa ngi si, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Man de dama amoon benn cas.
Waaw. Dindi sama voix bi, ma chérie.
Allo.
Waa.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waa.
Man de dama xamante woon benn waay. Léegi ñu xamante resto.
Waa.
Léegi ba ñu après ñu génn bañ man na un an et demi. Léegi amoon na benn jour mu yóbbu ma, mu ne ma dañuy ànd fenn ci benn endroit. Léegi ma ne ko fan lañuy dem, mu ne ma léegi nag dem rek. Léegi par la suite ñuy dem di dem di dem ba ma gis ay cimetière ci yoon bi.
Ba yee pause, yow kaabu danse nga ak wuy ma, pause Collé, pause la.
Foo xamee waa ji?
Waa ji ba ñu xamante yàggul de. Si benn restaurant rek ñu xamante. Après waa ji nag boo ko gisee dafa rafet na et tout. Allo?
Waaw, waaw, waaw.
Après ñu dem si benn cimetière. Léegi après ñu dugg ba si biir. Léegi ma gis ñu dem si benn tomb.
Waaw. Connexion bi ci boppam sax moo nanguwul nga continuer ka. Merci beaucoup bébé, merci Siga. Oui.
Après bañ demee si benn tomb bi, léegi mën na ko fii fan la? Léegi mën na ma fii nii sama benn mbokk moo fi tëdd. Après mën na ma bëgg na ma, ma ne ko waaw, mën na ko damaa bëggoon ñu def l'amour si kaw tomb bi, ma ne ko lan? Te dangaa juum wala? Léegi ah maa ngi si woon oo ma woon conscience tranquille. Après ma bëgg ko, après ñu def ko foofu noonu. Allo?
Non, non, wuy ma Collé, wàccal gaawal. Fen yu pataa yi, pourquoi? Pourquoi? Déjà yow dangaa ñëw pour signaler suñu live parce que yow dégg, yow yaa déggul tubaab de. Waaye yow lu ñu warul répéter ci tubaab yëpp yow yaa koy wax ci tubaab bu dee yow ba nga yéegaat fi. N'importe quoi. Allo?
Ma ne enfin ma jot la.
Waa, jot nga ma de.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Oo naa la fi temps yee.
Waaw.
Di la expliquer nee na may bés man de damaa soupçonné sama jëkkër di doxaan genre yooyu, nga ne ma ndax polygame la et que ndax danga am ay preuve, ma ne la déedéet. Franchement nga yedd ma, wax ma dëgg, xooloo lu la arrangé affaire yooyu. Ma di saisir waat, xam nga. Toogaat ci sama ménage genre yooyu. Mais temps yi moom maa gis lu ma jaaxal.
Waaw.
Jëkkër. Maa gis ne bi ma sëy see ba léegi, temps yi laa ko seetlu nag, day tëdd di mballu ci kaw lal bi.
Waaw.
Ci nelaw benn jour ma yeewu ay 4 heures saf saw, jóg tourné rek yem si moom muy mballu. Mun ko waa yow looy def nii? Rek mu mel ni ku tiit ne ma lan laa def, lan laa def? Ma dama choqué tellement. Maa ngi ma dugg ci douche bi, toog fa lu yàgg xalaat, ñëw tëdd. Ma ne peut-être xaw ma lu ko def loo daal.
Waaw.
Ma jékki saay encore, xam xel ba kër gi di ma dégg. Ma jékki saay encore, fan yee mu jékki saay yeewu wala liggéey, taxaw noonu sama ginnaaw xool ma. Sama néeg bi nag dafa am armoire, sama lal bi dafa am, sama armoire dafa am seetu. Léegi mu tëddee sama lal damay gis ku nekk sama ginnaaw ndax seetu bi.
Waaw.
Ma gis ko mu taxaw xool moom yaa tourné dugg ci douche bi ba xolam sedd.
Mu foog ne yaa ngi nelaw, fekk yow yaa raw Ibu mu ci xulleeku ci lal.
Maa ngi koy gis mu dugg, mu dugg mbalu mbalu ba mu daanu. Ma ne nag lii est-ce que pour affaire bi gën ma leer, gis ko muy sangu set. Leer ma ne kii dafa daan te jour boobu sekkul ak man ci guddi gi bay sangu set.
Waaw.
Ma am na lu ma leer léegi may bés man léegi xaw ma fu ma koy waxee, mun maa wax sama yaay, mun ma kaa wax yaayam, mun ma kaa sama benn xarit.
Yéen a ngi soqante normalement.
Waaw.
Ah.
6 mois de mariage lañ def te musuma laaj sama bopp ba ma bañ. Man affaire bi jaaxal ma nag ba démb démb moo si mujj, damaa mujj fépp ne ko yow lan ngay def nii, mooy man a bàyyi di ko sosal.
Kon moom daal saa yoo ko jàppee daal mu ne la waaw li nga gis daal waaw moom daal mito la, moom danga koy jàpp la main dans le sac mu ne la déedéet li nga gis du loolu, sa bët yi daa flou.
Waaw.
Gis nga ma chérie, sa jëkkër ji ñaata temps la, mag la wala xale la?
Xale la, 30 ans dongul am.
30 ans kese la am. Léegi est-ce que avant muy sëy ak yow Je veux dire, yàgg na doon célibataire daal.
Waaw.
Ma chérie, am na ñoo xam ne moom dañoo tàmm mballu. Tàmm laago la de, comme ni ñu koy waxee. Yenn saa yi da ngay tàmm dara di ko def, di ko def ba après doo ko mën a bàyyeeti, impossible.
Waaw.
Sa jëkkër ji nag dafa tàmm mballu, malheureusement pour toi. Ah, yenn saa yi du ci yow de, bul jàpp ne ci yow la, ma chérie. Bale passé ñëwoon nga fi, ma ne la c'était ta faute et tout ça, mais bii pas moom c'est pas de ta faute. Mballu googu muy mballu, yenn saa yi góor yu tàmm mballu, yenn saa yi di nga séq ak moom ci kaw lal bi ba pare sax nga jàpp ne yow satisfaire nga ko à 2 millions pour cent. Buy wàcc di dem ci douche bi nga koy dégg muy mballu foofu.
Man demoon naa bay manqué confiance sama bopp ne man lu tax, parce que bu ñuy sekk day réjouir nice, di wax safle nga sa bajo bi neex na, genre yooyu noonu. Wax dëgg damay def lu ma mën parce que man moom moo jiitu ci man et tout ça. Maa ngi def nag lu ma mën, maa ngi suivre say conseil, di xool ay astuces sëriñ nandite et tout ça, mais man affaire bi jaaxal na ma.
D'accord, moom kii nee na day laaj ba xam awraam bi baax na.
Xale bu ndaw la, baax na.
Ah, am na xale yu baax lewul xarit, loolu du kaa. Wuy ma, est-ce que doo ko jéem a bërgël rek, peut-être dina bàyyi. Am na ay góor yu ne dina bàyyi progressivement, peut-être ñoom dañ ko doon def. Ah, nañ am kii rek, est-ce que doo dem ci sëriñ nga jéem a ñaan lu ci loolu?
Waaw, d'accord.
Utal ko ay ñaan, moom du nangu ne dafa feebar de, ma chérie, du ko mës a nangu. Bett nga ko du benn yoon du ñaari yoon, nga naan ko yaa ngi mballu, mu ne la mballuwul, te pourtant yaa ngi koy gis, moom xam na ne xam nga, waaye nanguwul.
Boo xoolal, dugg naa ci TikTok bi, recherche affaire yooyu noonu, ay affaire de masturbation, lu muy def, ma envoyé ko.
Mballu, ma chérie, bàyyil tubaab yi.
Waaw, lu muy def, ma envoyé ko et tout ça.
Non, dina bàyyi, dina bàyyi xarit, dina bàyyi. Amal njort bu rafet rek, dégg nga.
Waaw, baax na.
Man bu ma doon yow moom dinaa dem ut ci ay ñaan. Bu jaree ma sëriñtu la sax, dinaa la sëriñtu dëddale la ak sa loxo boobu. Allo, allo, allo.
Allo.
Oui.
Allo, oui. Ça va, Bismi?
Oui. Ça va et toi?
Tey ci jàmm.
Alhamdulilah.
Tey damaa bëgg a ñëw ci ñaari chose ba mu ko mayee.
Ñëwal. Seen jëkkër yi, c'est dommage ba bëgg kii bu bëggoon dem si psychologue, parce que am na yenn yoo xamante ne bu lay dal, psychologue rek moo ci mën dara. Ay jëkkër yi duñu nangu dem ndax dañuy jàpp ne dara dalu leen, surtout kii nga xam ne danga ko jàpp devant le fait accompli, mu ne la defu ko. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ma ne première bi mooy ñi nga xamante ne ni dañuy woote, ñu naan leen fayal live bi à côté, dindil casque, dindil appareil bi, ñooñ noonu dañoo tax wala dañ dul dégg wala qu'est-ce qui se passe daal? Parce que man mënoo nit bu dugg nga ne ko dindil haut-parleur bi, dindil lii, dindil laa, te beneen nit bu duggee def ko, te yow yaa ngi seetaan live bi.
Doy na waar.
Jàll naa ci boobu noonu. Léegi mu ñëwaat si beneen bi. Yéen ñi nga xamante ne yéen si façon yi nga xamante ne yéen a yéeg ci kaw live bi naan sama jànk moo nangu sama jëkkër, sama jànk day génn ak sama jëkkër, sama lii laa. Ñoo yey, ñoo yey bi, ndax da ngay yor sa jànk: Faatu tàngalal añ, Faatu tàngalal mu sa ndox, Faatu nangam lii, Faatu nangam laa. Léegi nag sa jànk, sa jëkkër bu
Faatu, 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 wàccal, dañuy kaa. Jërëjëf, merci beaucoup. Faatu, wàccal. Yow mi nangukatu jëkkëru jàmbur nga. Allo, maa la duulal lool ba leneen ñëw.
Maa ngi si.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. Maa ngi bisi, man de dama am cas bu daans.
Eh wuy, lool lu xew?